Bëgg leen boole wàcc seeni tànk, tax na ma laaj leen na xam ngeen li leen boole. Dégg naa wujje du nooneel, xam ngeen ko sa ndoorteel ba. Moo tax ma laaj leen na xam ngeen li leen boole. Dégg naa wujje du nooneel, xam leen ko sa ndoorteel ba. Moo tax ma laajaat leen man, na xam ngeen li leen boole. Ngay fekki def ko ni sa yaay booy, yow mi ko fekki dina la def ni doomam sina laaji. Yéena fecci xol bee yow a laaje.
Yarmay naawo naaw naaw wari ndomba, naawo naaw naaw wari ndomba, jóg leen ñun naaw wari ndomba tokko dem na leen.
Ah mais. Ndaanaan. Booy, yaa ngi reere.
C'est normal, waaye paa bu toll nii yow du nelaw ba heure bi.
Non booy, dama sonn démb, dama fanaane ay xam rek ay bagages yaa ma gën a xam. Mais loo jëlee tey gain?
Xanaa kontaan rek.
Booy, yow daa mel ni daa dominé de.
Non, kenn dominé wu.
Sa kanam bi daa lewet gain.
Waaw, c'est normal. Li mère ba wax, yaa ngi dégg li mère ba wax.
Lu mu wax?
Loo gëj a gis ndaw.
Waaw, loolu moom.
Dañ maa may xale bu ndaw, Yàlla sunu borom def ba fekk mu fees dell, macha Allah. Rusloowul ay waajuram, rusloowul ay xaritam, rusloowul bàjjanam. Te c'est rare ci jamono ji.
Dëgg la.
Ndax bu amatoon ci moom, dina am woy wulul fay.
Bul sonn.
Waaye sant Yàlla, ndax li ma fekkoon ci Sofia moom laa fekk ci Ami mi.
Alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla baax na, comme la nga doon séntu ci moom, loolu nga fekk ci moom. Parce que soo xoolee temps bi booy dafa toj. Moo tax am na góor yu bari mënatuñu am confiance ci jigéen, ndax booy dañuy fo ba ñu war a ñëw ñaanti leen soxna, ñu dem pharmacie jënd seen bagage, ñoo toog jàpp seen ñàmb.
Mais yaa ko wax léegi, dañuy fo ba ñu war leen a may ñu dem jëndi ñu naan ko wala leneen ak leneen.
Merci.
Mais ku jaaxaan di saw ndaxoo kenn, sa bopp ngay nax.
Loolu moom dëgg la.
Waaye nag Dañoo war a yeewu.
dëgg la.
Xam ni góor bu la takkee nekk koog ndaw, ah, xelam dina tey ci yow de.
Ah, te ba
wala lu mu la bëgg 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 bëgg, dina ñàkk confiance ci yow.
Parce que confiance mooy sëy, foofu laa la ñëw léegi ak yow. Te góor buy takk, confiance moo tax ngay takk. Yaa ngi comprendre? Bon nag, xam nga sant quoi.
Yaa ngi wax mel ni expert.
Non, xam nga ma xam dara. Xaaral ma dem expert ci koof bi ñëw.
Xale bi de benn kii dama ko dóor mu wàcc.
Booy, instant yii mënu ma sax dox.
Ak dama ñëw. Xale dama ko dóor mu ne këlëb.
Booy, daa mel ni laa gars yow sa fii taq na de. Xaaral ñëw booy.
Yow baaxoo.
Boo naanee supp bi ba pare, danga siy teg ruy, def si sa diwtiir nga naan ko, ndax fii la sa yaram di baaxee, fii lay bone. Te yow damaa bëgg sa yaram bi gën a rafet. Gisoo ni nga jongomaa nii. Waaw, bàyyil jooy yi nag, nga wax ak sa bàjjen. Entrée kooku.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Badiane, na ngeen def?
Ça va, Sophie?
Ça va bien.
Bisimilah.
Alhamdulilah. Ami, félicitations. Macha Allah, li moom fierté la. Lii la bépp famille di ñaan. Dama ne woon naa ñëw félicité Ami. Masaw ko coono. Àndaale ne sama participation la nag si njegenal. Xeeb naa ko lool, 100 000 la. Xeeb naa ko lool. Nga defaral ko ci ndékki bu neex nag.
Ndeysaan.
Ndax gis naa ne yaa ngi koy toppatoo bu baax.
Sophie, lii kenn tegu la ko woon, ndax defe naa ni jëmm ji rek moo nu ëppal lépp. Gis naa tamit bët bi nga koy xoolee. Lenn rek laa am ci lu ma lay wax, mooy maa bëgg nga téyel ma ko fukki loxo ak juróom, ndax yaay aawa, ni ko géwél yi waxee, aawa yaay, yaay sunu aawa, yaay sunu yaay, aawa yaay, yaa fi yaayam, yaa fi baayam. Nga boot ko fukki loxo ak juróom, moom tamit mu nangoo bootu.
Xam yow yaay kan, teg la place, ndax kat dañ ne wujje du wujj du dara lu dul bokk wërsëg. Ñun boog loolu lan xam, ñun ñii ay bàjjanam ba ci yaayam. Xamuñu xëccoo, xamuñu waxante lu wax bu ñaaw, lu dul sëy jaamu Yàlla. Kon Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Amee ngi noonu, dénk naa la ko. Yàlla na leen Yàlla may njaboot gu barkeel.
Amiin, amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kontaan naa trop nag.
Amiin.
Kontaan naa.
Dëgg la.
Waaw.
Mun naa ne daal lépp ci moom la. En tout cas kontaan naa ci wax ju rafet bi nga am ci man. Di la wax ni bul inquiété wu benn yoon. Dégg naa bu baax li nga wax. Te bu soobee Yàlla na seen xel dal.
Incha Allah.
Nga xam ne Ami mu ngi ci jàmm, incha Allah.
Incha Allah. Yàlla baax na. Yàlla moom buur bu baax la, na leen Yàlla lafal cat rek.
Amiin bàjjen.
Kontaan naa, kontaan naa.
Jërëjëf.
Xam nga ne fajar gii nga jaar fii te nga waroon a liggéeyi ci tam.
Non, mënul ñàkk.
Yàlla baax na, na leen Yàlla defal jàmm rek.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Maa ngi ñëw dem, dégg.
Jërëjëf, waaw kay.
Café célibataire nga fi indi de.
Yow da ngaa dof naa
Da ngaa war a takki soxna.
Yow jàllal fële, du jot yomb. Wala wax ci kaw gi.
Moo fi tuus.
Mais booy. Booy naboo fi ñëw booy. Andil ma plaignant boo xam ne booy fii. Booy xaw ma sax nu ma koy waxee. Xam nga Abdou Saliou dégg naa takk na ñaareel booy bu expliqué lii lii. Booy andil ma vidéo boo xam ne booy lu ne mu yàq ma ko wax a wax expliqué. Ñoom Abdou Saliou dégg naa dafa takk deuxième femme. Ma ne ko mais foo yëgee loolu? Mu ne ma sama gaale laa ko yëgee, sama gaale lu ma waxul nañ ko fàtte. Booy xool nanguwumaa dégg. Ma ne ko booy may ma tuuti 2021 bi du ma ko génn. Mais booy fii damaa dem solo ma ko doon waxee 2021 bi duñ ko génn.
Xam nga yow lan mooy sa problème? Sama xarit nga, sama doom nga, yàgg nañ. Gis nga sa promesse yi ngay def ngay bàyyi ay 2020, 2021. Gis nga Nabou, dama la wax benn affaire. Jigéen daf laa bëgg. Te jigéen bu ciy nekk góor bëgg la te Yàlla tax, la muy séentu mooy doon sa yaay doom ëllëg.
Dëgg la.
Xam nga dafa yombatul nga am koo xamante ni daf laa bëgg. Te Nabou daf laa bëgg trop. Gis nga dama la wax benn affaire. Si toutefois mënoo prendre soin d'elle, wala beneen góor bu baax moo naan ko fi ñëw ne ko coppet nga ñàkk.
Nabou man la bëgg.
Da nga wóolu sa bopp nag.
Waaw, du question wóolu sama bopp.
Baax na.
Dama koo xam. Booy su ma doxaanoon Sénégal gépp, Nabou man la bëgg te man moom laa bëgg. Booy jabar du damay ñëw rek, yow sax jabar may nekk di la expliquer. Da ngay pare mentalement, physiquement, moralement. Mais da ngay ñëw tay tay rek dugg ci affaire de jabar. Booy Abdou Saliou, booy dama lay xamal benn affaire, déglu ma fii. Da ngaa pare ba am sa ñaar, kon bàyyi man ma pare ma am sama benn.
Te bu dee xaalis ñàkkoo ko.
Waaw.
Bu dee foo ko dugal ñàkkoo ko.
Du cadre boobu.
Waaw, non, déglu ma rek. Bu dee xaalis ñàkkoo, bu dee foo ko dugal ñàkkoo ko. Te Nabou bëgg na la te Yàlla tax. Donc lan nga fi nekk di xaar? Gis nga nag di nga dof doflu, di nga dof doflu. Xoolal ba Nabou ne la fi ñukket, bàyyi la fi dem seeti leen, te bu boobaa yow yaay perte.
Loolu la am.
Te man damaa sonn nag de, suba nga présenté ma Fatou, Marème, Nogué, non, non. Gis nga li waykat bi di wax.
Ban waykat la?
Alalu ku sàggan, ku farloo koy for.
Waaw.
Moo la nar a dal. Gis nga Nabou mii bu la wanee ginnaaw, tu vas le regretter amèrement. Fall, bu ñu ànd dañuy waxante dëgg quoi.
Defal nànk. Defal nànk nag. Yow xaw ma Nabou sa lan la, yow xaw ma Nabou sa ak la nga ma koy nëbb.
Parce que jigéen bu baax la, dama la koo yéene.
Loolu kenn waxatul loolu. Mais bàyyi ma rek xoolal ma géem som affaire la. Yow sama gain yaa nga ma nangu loolu. Wuy ma fii, bàyyi ma géem som. Ah, après ñu.
Géemal dégg nga. Lay bay na may muus de.
Waaye paanaan nag.
Mu mel daal utal nañu la tey rakk. Ñaanal nañ ko soxna. Dox naa ko nag na ma doxe woon sa bos ba indi la ci biir kër gi.
Salut ma copine.
Salut chérie.
Ci loo nekk?
Ça va.
Mais dafa mel ni Sophia sori woon nga de.
Même pas. Ça va?
Lan moo xew?
Dara.
On dirait que sa wujj bi la doo arrêté camoufler yi ngay def.
Non, du loolu sax.
C'est pas ce que tu penses.
Sa wujju bi nga nekk di xalaat di jooy.
Non, xalaat, bah on peut dire, mais bon, xam nga rek, nëbb ma leen ni man sama jëkkër, je l'aime beaucoup, tu vois. Donc su ma nee situation bi defuma dara, damay wax lu ma neex, dama fiir, ça c'est vrai, mais sinon du loolu moo tax ma mel ni.
Moo tax nga toog nii changer sa vie bi yàq ko nii.
C'est pas ça, du loolu.
S'il te plaît, doo bàyyi camoufler yi, man mën nga nax ñëpp ba mu des ma.
Naxuma la sax, c'est vrai, parce que rek wujjee bokk wërsëg la. Loolu la rek.
Bàyyi ma sa genre débat yooyu ngay wax ay wujje wërsëg wërsëg.
Il faut ma accepter Ah.
Bien sûr.
Yow daa yow rek.
Man kese.
Sa kër.
Parce que damay assurer sama terrain, xale yi bu ñuy ñëw duñ ñëw ak neen de.
Non, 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 kii ma gis ne yaakaaruma bu indiwul jàmm sama kër dina fa indi ay kooku moom sama xel daal la ci moom nag franchement. Ñun ñëpp buñ xalaatee noonu ah seen genre di ngeen am jëkkër. Ah Yéen a ngi nii bëri fi ba dee amoo leen jëkkër, ñoom buñ leen xajalul doo leen sëy de.
D'ailleurs. Mais pas wujje, wujje moom merci na ma ci dégg doy rek. Bien sûr.
Yow daa yow rek.
Man kese. Damay assurer sama terrain.
C'est sûr.
Oui.
Ah baax na booba.
Mais bref sax man maa ngi dem. D'ailleurs dama doon livrer Mor téléphone yi. Après on se capte inchallah. Changer sa kii lii nag bëgguma la fekkaat nii.
T'inquiète pas. Non, ouais, t'inquiète pas.
Ok, bye.
Bisous.
Man kii daawul wàcc heure bi quoi, moom daan teel a wàcc mais heure bi tey dafa naajo quoi. Mu ngi nii sax bàyyi ko foofu muy tàng tàng lu ngeen. Eh taxawal Nabou. Eh yow xanaa gisoo sama appel? La moo tax jëloo ma?
Neex ma.
Wala yaa ngi ci yooyu yàgg yooyu noonu ba léegi?
Ba tey.
Wala li ngay woote nekkul ci yow?
Akay nekk dëgg ci man.
Déedéet, bu nekkoon dëgg ci yow di nga bàyyi lépp su ma la wooyee nga wuy ma ndax xamoo lu ma lay doyee.
Dama sonn si dem may joxe sax may nangu bi laa sonn.
Mais loolu amul sama diggante ak yow. Yooyu nga wax noonu amul sama diggante ak yow. Xam nga lan mooy l'essentiel bi mooy tey jii sama diggante ak ñu fexe xool ni ñu koy construire ba mu gën a avancé, mais du nii. Ay di la woo nga may bañ a jël di gis sama affaire yooyu, affaire xew yooyu pour lan?
Yow ñàkk ñemee tax sunu kër ak nii tout près.
Sa waxi gaale Non, non, sa waxi gaale yow moo nga jël ko teg ko ci suuf ndax du léegi laa ñëw dugg sa gaale.
Nga ñëw ba fi toog.
Su ma waree dugg sa gaale naa dugg sa gaale, mais du moment bi.
Ñeme woo. Boo ñemee sunu kër ak nii yaa ngi noonu.
Ñeme woo. Yow ñemee tax nga topp ma.
Xam nga fi may fekk.
Kii day sóob rek day wàcc, yàgg na ko dund ak man te bu ñu wax après mooy loolu. Kii dina ñëwaat. Soxna si loo ne?
Ça va.
Maa ngi si jàmm baax.
Maa ngi si jàmm.
Yow dama la xaw a xamee de.
Mun naa nekk.
Ci mariage u Ami.
Si moom la.
Ami ah?
Waaw.
Sa copine la non?
Si, c'est ma copine.
Ah, sa copine la? Ok, sama copain moo ko tagg ab Saalum jëkkëram sama gain la.
Si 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 si, maa ngi woon ci xew bi.
Dëgg la, lu bees?
Dara bees.
Yaa am jàmm baax.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Yow ni nga mel yow kon man sax ah macha allah.
Mbay tooñ.
Ah?
Mbay tooñ.
Tur bi naka la?
Khadija.
Ah, Khadija, oui, man c'est Pape Souley quoi.
Pape Souley.
Oui, mais bu la neexee nag mën nga Julio parce que ñu bari moom lañ ma xamee quoi.
Waaye ma jël Pape Souley bi.
Non, defal Julio baby moo may neex quoi, Julio baby. Cool, mais est-ce que mën naa am sa contact?
Am problème.
Ok. Merci. Mais bii mooy sa WhatsApp ah?
Ah, bi moom WhatsApp.
Waaw, kon baax na, yow dinañ déggoo mais di nga connecté lu bari.
Waa si, maa ngi tout en ligne.
Waaw, baax na, yow dinañ déggoo incha allah. Ok Khady, merci ah.
Waaw, ñoo far.
Yow ñoo far ah, merci.
Oui, merci.
Allez.
May lenge njulo manjaay naawo naaw naaw wari ndomba naawo naaw naaw wari ndomba.
Maaleykum salaam. Ça va et toi? Ouais, de rien.
Ça va?
Et toi?
Et ta journée?
Ça va, ça s'est bien passé.
Cool.
Bien.
Ciao.
Yaa ngi am numéro salon.
Ouais, j'aime bien.
C'est sûr. Si t'aimes pas rek nga wax.
Non, neex na ma, c'est tout moi en tout
Parce que je veux que tu te sens bien chez toi.
D'ailleurs sax fàtte naa la wax ah li ngay gis li muy rafet rafet yëpp ak décor bi, c'est elle qui a choisi ça.
Daa mel ni moom. Merci.
Bàyyi tooñ. Lii yow laa ko indi.
Non, c'est Ay waay, teraanga bi doy.
Surtout tey bi si kanam monsieur. Surprise la war a doon ci moom, yaa ma gën a xam.
Loolu leen ma jàmm di lu tax.
Non, après nga koy gis. Bon, dama ne woon naa jaar apporter.
Dootoo tuuti.
Xam dem noppalu, léegi laa wàcc.
D'accord.
Je vais me reposer.
D'accord.
Vous laisser profiter. À tout à l'heure.
Merci. Au revoir. Et ouais, c'est trop. Bëri na trop. Seen ko nii rek te bul ko xoolee. En tout cas, j'aime bien.
Toogal moom.
Loo may waxati?
Boo gisee lu tax nga jóge ci kaw pour wàcc fii ci suuf. Fi nga nekkoon, néeg bi nga wàcc dafa doon néeg bu nga xamante ni kër gi fi sëy si rek foofu lañ la wàcce. Ba ci sama yaay bi nga xamante ni moom moo ma su ko jur. Raison pour laquelle madame a choisi ici pour nga nekk fii, décor bi fi nekk yëpp moom moo ko def, macha Allah.
Merci.
Des na leneen tamit, chambre à coucher bi tamit dañ fee ci biir.
Mais lii yëpp doy na. C'est bon. Ay waay.
Jigéen ku ko takk teral ko.
En tout cas, man su ma amoon basang bu may tëddee sax, je vais prendre. Bilaay, merci en tout
Doo moroomu basang. En tout cas, jógal ñu dem wala chambre à coucher.
Maa ngi rus sax.
Waaw, sama loxo ko man ma yeewu gisuma la ci néeg bi, damaa tiit. Ndekete yow yaa ngi ci biir waaj bi togg fonde.
Gis nga de, ba ma jullee fajar tëddaatuma.
Te fii nga ma génn ak man ci beige noir. Yaa ngi commencé see xam samay guude. Waxuma loola sax. Mais tey da ngaa génn ak man foo xamante ni sama yaay bi may nekk xale, avant ma daan jàngi daf ma daan defal fonde bu baax. Waaye nag sama fonde yaay moo dàq sa poste lii moo la ci daan toqal. Man naan ba sama biir fees ma dem jàngi. Tey nga génn ak man fii.
Waaw, gis nga, mag yi ñoo xam njëriñu ci dugub. Gis nga, dugub dafa am ay ferñeent, lii di protéine ak glucide.
En plus d'être belle, ndekete tu es intelligente.
Ma dolli.
Te da nga am culture générale nag.
Carrément, tu sais, juste une graine de mil a une forte teneur en minéraux et en vitamine B. Donc nag lekk ci bu baax de.
En tout cas am nga culture générale, macha Allah. Merci beaucoup. Doo ma laal tuuti mais.
Ñaata ko?
Yow defal rek. Fi mu toll nii moom. Ñaareel xarit ci jëkkër lu mu def dagan na. Foo jaar yoon la. Merci. Loolu def meew.
Non, lu mu gën a naturel muy gën a neex.
Te nga ma dil de. Suba li nga defal nii sa bopp nga may defal.
Danga koy fàtte.
Mais fi nga génn ci bleu tamit.
Tu aimes?
Ay, j'aime beaucoup. Bleu blanc. Ñeme naa ko ndax yow de.
A lekkal balaa moo sedd.
La nga dosé ci suukar laa neex. J'aime beaucoup. Ñu entrez.
Bonjour, ça va? Sophie, yaa ngi ci jàmm?
Bien.
Ça va, Sophia? Bien et toi? Kay toog.
Yow nekk ci jàmm.
Kay ndékki.
Merci.
Ñu ndékki.
Wax ko yàkkamti, dama ne xaaral ma wàcc nuyu leen balaa maa dem.
Madame.
Oui.
Xanaa table bi ma la choisiral neexu la?
Eh, j'adore, hein, ma préférée, toog ci suuf rek, t'inquiète pas.
Bu la neexul, tu peux le dire ñu changer ko de.
Neex na ma, t'inquiète pas.
Kon baax na. Amour, mbaa yaa ngi toppatoo madame?
Contraire, madame moom may toppatoo.
Ah.
Gis nga lii laa namoon te dafa delloog man cosaan. Fonde suba teel la ma defaral. Macha Allah.
Dama may defaral may ndékki.
C'est bien. Bon, maa ngi ñëw dem, à tout à l'heure.
D'accord, bonne journée.
Merci à vous de même. Bye.
Sa araw tamit lan la?
Lekkal balaa moo dog.
Sa bleu blanc baax na.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, nawo naaw naaw.
Salaamaaleykum. Crevette d'amour. Comment tu vas? Ci loo nekk? Ça va? Ça va, je vais bien, alhamdulilah. Yaa ngi ci jàmm? Li nga tey bas di amu fi, sama yaay laa ko gëj a gis.
Tuddee naa la ko.
Merci beaucoup.
Sa journée, ça a été?
Xanaa sonn rek ak liggéey bu bari boo xamante ni mooy loolu.
Xaaral ma andi la ndox nga naan ba pare.
Ok. Yàlla bëri na sutura. Merci beaucoup. Sonn rek laa def.
Loo sonal?
Liggéey bu bari bi ak entreprise bi, xam nga da ngay reeba sas.
Parce que xam nga nu ñuy def. Da ngay naan, tegoon naa ndox sàng si ànd bi, tàng na, nga sangu ba pare relax comme ça, mënoo sonn di lekk, mënoo nekk, tu vas pas avoir d'appétit.
Rek bëgg a delloo xale ni.
C'est mon but. Jeexal ko.
Merci beaucoup. Yow bul sonn yow tamit.
Maa ngi dem.
Après toi. Jiitul.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, nawo naaw naaw wari ndomba.
La nga fuura la ma jaaxal fi mu toll nii. Ah. Fuural nii neex na de, waaye la ngay xel ëpp doole de. Yaa ma nar a yóbbu gànnaar.
Ma dool wala doy na? Ma dool wala doy na?
Non, dolli, yow loo def baax na. Loolu baraana sax mën naa.
Kon na fees ba tuur.
Sa dara naqariwul. Merci beaucoup. Waaye yow. Eh. Sa client da ngay bàyyi ba nga toog jàpp sa lees di naan ataaya ñu lay woo. Salaamaaleykum. Oui, monsieur Ndiaye. Comment vous allez? Oui, moi ça va, ça va, alhamdulilah. Je suis à la maison comme ça, wàcc naa sànq. Oui, Samba Ndiaye woo na ma sànq, nee na ma gaal yi am nañ, waa am na ñaari kal, waaw. Sompat lañ am. Non, t'inquiète pas pour ça, incha Allahu rabbi lu njëkk a egsi rek, xam naa peut-être 10 heures dinañ teer ci kàttanu Yàlla. Loolu moom t'inquiète surtout pas, yow yaay borom incha allah. Merci beaucoup monsieur Ndiaye. Avec les clients moom nii rek la, da ngay wàcc nekk sa óol laa ñuy woote. Ay, yaa ngi may delloo fële de. Yaa wóor. Ba xam nga ni ku la jiitu àjjana da laa njëkk a faatu. Billaahi. Waaye sa kemb gi tamit dijj na. Ah, da nga bay riche na. Entrée. Waaye kii kan la, célibataire bu mag bi?
Kii kan la? Ñaareel xaritu jëkkëram.
Fall, noo def?
Ñaareel xaritu jëkkëram. Tey nuyoo espagnol laa lay nuyoo, ¿cómo estás? Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Mais ni ngeen def? Ah? Ak ni ngay caay ni laal sa tay baas, toxu tay baas.
Car macha Allah.
Bi tintaat la wala ban la?
Car macha Allah.
Car macha Allah, man kenn ma nga mën a cadu.
Waaw, dama lay wax rek.
Yow jàllal fële ngaan car macha Allah. Yow faroo fenn.
Nga ma kaar macha allah. Cum li lëwe la wala deuxième?
Sa xarit a ngi nii de.
Li H la, H. Xam nga man A laa laal, mais instant yi H laay laal, H.
Célibataire nga.
War kii Rasulullah ah. Xale ba tey loo ko teg xale ba tey xanaa nit.
Ma xamal la benn affaire de. Ñaareel xaritu jëkkëram ku ko njëkk a dugg àddina da nga koo njëkk a dee.
Ah. Instant see xeer nga di ma ko sànni, man lijjanti moo sax. Ñaar laay jëlandoo, ñaar. Ñaar laay jëlandoo.
Bàyyi ba man benn.
Ah, baax na. Benn bi de yàggatul.
An sa papa soxor bi, allemand bi?
Ah waaw, dafa dof. Pour moom doom bi marchandise da nga war a teg di nga jaay. Lijjantiwu ma ko sax.
Ay, kooku kulo carré bur la de.
Déggu ma.
Kulo carré bur.
Kan mooy kulo carré bur?
Moom xale bi.
Ñaareel yëf yi gën maa ko wax. Kenn mënu leen nax fan. Kan mooy leen nax? Yéen kenn du leen nax. Ak caayan bi nii bu ma gëjee naan caayan bi xoolal lii rek.
Sama tànk yi de mi ngi mel ni banaana buñ dëbbu.
Banaana?
Nooy nepp la def.
Ndax mu kañ la am lii. Mais instant moom yaa ngi dund àjjana instant moom.